Ak cant war na murit bi raw nga, Sëriñ Muntaxa mi sigil na la.
Ak cant war na murit bi raw nga, Sëriñ Muntaxa mi sagal na la.
Moo mel ni baayam ta doon ni maamam, yaa boole saayir ak baatin ba.
Ak cant war na Murit bi raw nga, Sëriñ Muntaxa mi sagal na la.
Waaw waaw. Waajal gi yow la.
Di la bëgge, di la bëgg, loo bëgg loolu lan bëgg, loo wax loolu lan wax, foo joxañ foofa lan joxañ, foo dugg foofa lan dugg. Jigéen ñi nag sonn lool, jigéen ñi sonn lool, dépasse yi doy na waar, góor ñi doy nañ waar, lawar te ñu bëgg ku nu dimbali, bëgg nañ ku nu dimbali. Balay sa buri Sëriñ Mbàkke maanaam bëgg nañ ku nu dimbali. Sama mu moom réew mi, loo fi wax loola yam, loo fi bëgg loola yam, laaw na ci tubaarikàlla. Jafandul jafandul fu ñu mooy daa dëgër, Sëriñ Bara Dolly ku la am ñàkkuloo dara. Lay lay la la Sëriñ Bara Dolly, yow waay jafandul jafandul ndey fi nga mooy daa dëgër. Sëriñ Moodu Bara ku la am ñàkkuloo dara. Fi nga mooy daa lay lay la la Sëriñ Moodu Bara. Yow waay yaa bëgg président woo réew mi xam na ko. Sëriñ ba bëgg président réew mi xam na la. Xoolal daal man sama seex bi yow laa la waxal ne dinaa la way way la ba mu neex dara du ko dindi. Sa diggante président bee face à face, sa diggante président bee face à face. Sëñ Modou ana ñu ko bëgg, ana ñu ko bëgg, ana ñu koy faral. Nee na loxo yi daje, nee na loxo yi daje. Sëñ Modou ana ñu ko bëgg, yow waay ana ñu ko bëgg. Man Jaara Faal ku mu jaral na nga tàccu, man jaral na ma. Li ma sa dige Kumba Faal mi mu jale farakati ci njëriñam ey bay naaru dege. Ñu xoolal Seex Ibra Faal daa ànd ak Sëriñ Tuuba. Yow waay Seex Ibra Faal daa ànd ak Sëriñ Tuuba. Yow waay Seex Ibra Faal daa ànd ak Sëriñ Tuuba. Ñu xoolal daal man de sama waaji gaayaa ngi, yow waay waajaa ngi, yow waay waajaa ngi, Mbàkke yaa jaa ngi. Balay sëb li sëñ Mbàkke man daa xooxa te nit ñi kenn ku ne bëgg ci, kenn ku ne bëgg a waaye day dem bi jar na ma lu ne laaw la.
Sëriñ Muntaxa mu yàgg fi te wér lool. Suñu ñaanalee Sëriñ Muntaxa suñu njariñ la tey di suñu njariñ ëllëg. Kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Man damay ñëw waxtaan fii si ñetti casquette laa fi ñëwee tey. Bu njëkk bi mooy li waral ndaje bi, mooy Serigne Dame moo waral ndaje bi, ndax bu ñuy wax ndaje Serigne Dame a tax moo ma jox kàddu ne ma naa wax si turam, dinaa wax si turu Ndeye Dieng, wax si turu bokk yi, ndax maa ngi moom a bokk benn baay. Kon su ma waxee damaa war a wax. Sëñ Modou, ma lay seereel ne sëñ Dame mii bu ñëwee toog fii nga toog ngir Ndeye Dieng mii nga ñëw di ko seet si, da lay wóor ne kon gërëm na ko, sant na ko. Mooy li njëkk. Ndey si ndigalam la nekk guddi, nee na si la nekk bëccëg. Te it saa yu ko tàggoo nee na ne sëñ Modou la àndal, nee na loolu fierté la si am ak xol bu sedd lool, ndax ñoom li nga xam ne moom la ñuy dund mu di ak taalibe, ak taalibe la ñuy dund ba nga xam ne bu sëriñ bi wootee moom nee na amatul si moom yitte, amatul si moom ndigal, loolu bàyyi ko ba nga xamante ni yow mi leen boole yilif nopp nga si moom, mu door am si moom soxla. Loolu nag lañ doon dund démb, tey moom lañ doon dund, ndax du ñu ndamu de, mais ku sant Dieng ku yaafus amul fenn, ku yambare amul fenn. Kër goo dem si Touba bëgg mu dem maa nga dali dafa gis ku sant Dieng, moo xam ab bëkk néeg lay doon, moo xam soxna lay doon, moo xam ab xarit lay doon, ndax duñ jaayee danañ la wax dëgg te danañ am xel di xalaat. Loolu moo tax kon sëñ Modou soo ñëwee fii dañ fee war a ñëw, ndax fii Kër gi sa kër la. Bu ñu waxtaanee yaakaar naa démb tey door a ñëw sa kër la. Ndax ñun ndugu benn lañ dëkkan, ku xam Baye Issa xam Lappe xam kër gi benn la. Ndax ñun Mbàkke gi jarbaatu nañ si am si doom. Soxna Njaxat Jeng Baye Issa ko yoroon, tey xam nga la ñu demee. Tey jii doomu Baye Issa mooy sama ma ko yoroon am si ay bant. Kon kër gi dañ fi war a ñëw, fii sa kër la. Bu dara xewul rek sa kër la. Kon sañ nga noo jàpp jaam, sañ nga noo jàpp jël di maye. Kon bu boo wootee keneen ku wootee duñ ko wuy si, yow la ñuy wuy si. Ndokk bi nga ñëwee woo ñu, ñu wuy si la. Te dinañ ànd ak yow. Te boo ñëwee xam ne mbooloo mii de mi fi teewut moo ko te ñoo ñëpp triché wuñ. Ndey lañ ànd lan moo lañ ànd ak moom mooy ak bokk. Parce que dañ ne ak bokk boo waree wax waxoo, boo waree def defoo, lu yàq sa bokk yaa ko yàq. Tey kenn ku nekk daa war a fokk mbokkam, fonk mbokkam ba nga xam ne lu mu nekk mu nekk ca, ba nga xam ne ni ku ne am naa ki bokkam. Ndey nag ànd naa ki bokkam, ànd naa ki xaritam, ànd naa ki dëkkandoom. Fii mu nekk ci koñ bi li wér te wóor mooy fu mu wootee danañ ko wuy si, ndax ak maanuteem, ndax ak julliteem, ndax ak bëgg mbokkam ak bëgg ay dëkkandoom moo tax magu fi. Waaye ñu bari jiital nañ ko si famille bi. Xel mu rafet mu yaatu lu mu am bokkoo ñoom. Ñun nag soo gisee ñu sawar a gën a yokk ñëw, bu ne sëñ Modou dafay ñëw, daf ñoo yàgg tudd sëñ Modou, sëñ Modou, sëñ Modou. Nee na yàgg naa liggéey si parti bi, waaye li ko sëñ Modou jëriñ ak li mu ko defal kenn mus koo defal. Te sëñ Modou yëg na ko, safoo na ko, faale na ko. Te ñun askanu Njéeme nag ku nu cof ñu wadd, loolu lañ baaxoo, ku nu yëg ñu yëg la. Yëg moom yëg rek bu koy fay. Te nag ñoo yëg, yëg waa koñ bi, yëg waa Daaru Minam. Kon danañ la jàppale tey, danañ la jàppale ëllëg, jàppale suba, jàppale ngoon. Li la jàppale mooy lii sa bëgg-bëgg ñu taxaw si suñu xarit, suñu am di jàmm, suñu dëkkandoo ba nga amee ni nga ko bëggee. Ndax jàpp nañ ne yow Touba moo la ñor. Sëtu Serigne Touba bu toogee di liggéey si Touba dafa mënut a ñàkk mu jóg taxaw, ndax dëkk bi bu ñëpp toogoon tamit du sotti. Faaw sabab am, sabab lu am. Kon loolu moo waral nga jóg di liggéey Touba. Liggéey gi ngay liggéey Touba nag mooy nu mu doxee si askan wi, président nu mu leen yëgee, doléance si askan wi nga di ko jàllale si président, secteur bi di ko yëg. Loolu yëg nañ ko, te loolu mooy defar dëkk bi. Wet nga féete yaa ngi ciy def li nga mën ak li nga mënut, yëg nañ ko. Loolu Ndeye Dieng mi la ciy sant di la ci gërëm, sëñ Daam di la sant di la gërëm bu baax ci jàpp gi nga xam ne jàpp nga ko, yëg na ko, saafoo na ko. Loolu mi ngi la ciy gërëm di la sant. Bokk yi nga xam ne ñoo bokk Ndeye Dieng nag moom wóor na leen ne gërëm nañ la, sant nañ la, ndax yëg gi nga ko yëg, ndax koo yëg ñu yëg la. Ak dëkkandoo yi, loolu moo waral dëkkandoo yi nga xam ne ñi ànd ak moom ak ñi nga xam ne fu ndey taxaw ñu taxaw fa, fu yëg ñu yëg ko, te wóor na leen ne buñ ñëwee xamuñu lu ko sëñ Modou jox, lu mu leen jox mu doyloo leen ko, te xiiroowuñ ko, te yàquluñ ko, te far nañ ko, te waruñu ko. Kon ñoom it ay dëkkandoo yu mat sëkk ay dëkkandoo lañ, ndax dëkkandoo yi suñu rafetlu loon suñu dëkkandoo ñun bokk yi duñ ñëw di taxaw ak ñoom. Loolu kon ndey mi ngi leen ci sant di leen ci gërëm di la ko seeral sëñ Modou, te la wóor na leen fii de yaa fi nekk tey, yaa fi nekk suba. Boo àndee Macky Sall yow la ñuy àndal, boo àndee no Sonko yow la ñuy àndal, boo àndee keneen yow la ñuy àndal. Sëñ Modou yow lañ gëm, yow lañ wóolu, yow la ñuy àndal. Jërëjëf.
Jërëjëf askanu Ngembe, jërëjëf askanu Ngembe, ngor ak jom.
Asalaamaaleykum.
Baay baay bi baax na.
Yéen mbooloo, maa ngi sant Yàlla julli ci yonent bi, sant Serigne Touba bu wér, di ñaanal Seex Muntaxa mu yàgg fi te wér.
Sa kàddu na jëm kaw.
Waaye nag maa ngi ñaanal sama alaaji bi di Serigne Dame Dieng mu yàgg fi lool te wér. Ndax jël saara coro ma jigéen lu ma am mooma, lu ma mel mooma. Damaa jóg di liggéey rek, waaye wutuma añ, wutuma reer. Musuma dem ne damay wuti mbubu ma sol, musuma dem jënd sama doom ordonnance, lépp mooma. Moom magam ji ci kër gi di Alaaji, di leen ñaanal fan wu gudd lool ak wér. Di ñaanal képp ku ne ci kër gi rek, muy samay mag di samay rak.
Waaw.
Maa ngi ñoom benn lañ, suñu kër amutu xaaj. Su ma jógee dañuy jóg topp ci man, lu ma am bokkoo ñoom, waaye fu ma dem yóbbu leen. May nuyu nag jataay bi yëpp, waaye may nuyu Serigne Modou Mbacke di ko siyaare bu wér a wér a wér. Di nuyu waa koñ bi, ndax waa koñ bi mënu ma leen a fay, ñoo ma bëggal seen bopp. Saa yi ma wootee ñu wuy si ma, fu ma leen romban sax solu sagar sax ñu ne ma yaa ndey.
Te mënal nañ may sàllal, mënal nañ wax day gàddu saag bi ñu romb faale wuñu, déedéet, waa koñ bi defuñu ko. Waa koñ bi lu ma woote rek ànd nañ ceeg man. Saa yi ma geesoo gis leen. Mënal nañoo xool ci man leen, mënal nañ ne bu ne tool day sañse gàddu saagam di dem, kon xamuñu lu ko jox, déedéet, defuñu ko. Dan maa doyloo gëm ma, lu ma leen wax ñu ànd ceeg man, su ma leen woo ñu wuyu ma. May sant nag sama mbokki bopp yi, lu ko dara ci Moustapha Dieng yi nga xam ne moo fi taawal sama waa kër papa, di ko ñaanal jàmm, ndax ñun suñu kër benn lañu, doomi seen yëng lañ, koo laal keneen yëngu. Di sant sama rakk jaal ak ñi mu àndal, Fat Dieng ñi Saam ak ñi mu àndal. May sant waa Jannatul Maxwa sama kër yaay, nga xam ne ñoom ñoo baax rek. Koñ bi nag amu fi xàjj, amu fi seen. Man ku toog fii rek, ku bokkut ak man day bokk nga ak man baay wala ngay sama jabar. Ñaare ba ñu ci des samay dëkk, su ma leen woon ñu seen. Waaye nag maa ngi nuyu Sëriñ Muudu Mbàkke bu baax te di ko siyaare, di ko wax nag ne la ma ko waxan tey jii laa ko soxla woon, tey jii laa ko bëgg na wax. Maa ne woon jàkk ne sëñ Muudu danaa ànd ak yow topp ci sa ginnaaw, foo geesoo gis ma, gisaguma lu koy dindi nag. Man nday nag su ma la waxee baat wallaay dee may dindi. Man xam nga lu may ànd ak nit ngor ak yëg, saa yoo ma yëgee damay ànd ak yow, ndax sëñ Muudu yëg nañu, faale nañu, ndax yàgg naa ci département bi lool. 2007 ba léegi damay daw ci département bi, lu ne ma daj ko ci. Sama borom kër daa baax, waaye ko lu ne mu tere na ma, musuma ci am ordonnance, lu ne daj naa ko, sama mu ma wootee mu ma jënd ordonnance, fu ne dem naa. Waaye li ma gis ci sëñ Muudu gisaguma ko ci kenn, ndax ba ma meree moo ma woo ànd ak man, saa yi amee réunion woo ma. Bañ ne sëñ Muudu damay dóor, dama leen ne man su ma dóoree ma moom, ndax man ku ma dóor mu naa ma ne ko du dóor, ndax man sëñ Muudu bu ma dóoree fa ma nekk ndeelu ma, maa ngi ci sama kër toog di sëy. Waaye sëñ Muudu mooy kenn, mooy gaynde, benn baat lay wax te du ko teg. Sëriñ Muudu Mbàkke balaay sa buri nii mu mel noonu la mel, amul xàjj amul seen, boo demee këram ñëpp la yemale. Ba mu demee président la mu ko waxam, sëñ Muudu dafa ñëw takk, ndax dañu ne woon ànd leen ak sëñ Muudu dem liggéey. Waaye sëñ Muudu mënoon na bu demee tey bu lëgee mu toog, waaye balaa dem dina ànd ak ñun, te bu ñu jiitu moo ñu jiitu ñu topp ci ginnaaw, muy guddi muy bëccëg. Te li ko Macky Sall jox ak li ko sant mi ngi koy def. Ñun de gis nañ ci suñu bopp, maa ngi ma àndal. Mooy nuyu Maam Jaara Fall ñi nga xam ne damaa ànd ak ñoom ñu bëgg ma lool. May nuyu Astou Ndiaye, soxna Anta Sarr, di nuyu Waalo, di nuyu ñëpp, ndax ñoom ñëpp yëngu, ndax ñoom ñëpp benn lañ. Mënoon na ni siisante ca permanence bi te defuñu ko. Lu ñuy def lu ne dañ koy yëgoo, àndandoo ko nekk benn. Sëñ Muudu mi nag ànd naa ak ñun ànd gor, waaye ñun ñii ay gor la ñuy topp ci moom, ndax ñuy topp ci moom kenn ku ne am nga foo nekkal, waaye sëñ Muudu moom moo nu yóbbu fii ñu nekk. Li mu toog ak li mu def ak ñun kenn defu ko ñun. Man nag fas naa yéenee ànd ak moom di liggéeyal président Macky Sall. La koy dindi nag ci moom lay jóge, waaye du jógee ci man, ndax sëñ Muudu Mbàkke sama jikkoom doy na man, xelam doy na ma. Te it ku am fulla la, ku am fit la, te man loolu laay wër ci nit. Sëñ Muudu moom mënu ma koo fay, dama koy ñaanal rek. Waaye la ma ko waxan ne ko damaa bëgg boo ñëwee sama koñ nga toog ak man, ndax mi li ma wax dama koy def. Man lu ne ma des dama koy waxal, waaye du ma la nee benn du ma ko, bu ma ne nee waaw kenn mënut a tax ma ne dëgg. Alal boolewuma kenn, ndax lu mën di doon président daa fekk ma am. Kon nag maa ngi koy sant di ko gërëm, di sant équipe bi mu àndal bépp nag, di sant Modou Fall, di sant Pape Mbaye, Cheikh Baye Bara, ñoom ñëpp maa ngi leen sant di leen gërëm. Serigne Niang ñoom amu seen pay daal.
Waa léegi sunu gone góor yi dañoo am ñoom.
Tànneef bi faw la, yaay xàll wi leer ci yoon wi leer.
Ak cant war na.
Waaw waaw.
Murit bi raw na.
Ndeysaan.
Sëñ Muntaxa mi sagal na la.
Xalifi gi moon ko seefi rapport yaa jeppe daay wi jafal ku ne.
Ak cant war na.
Waaw waaw.
Murit bi raw na.
Ndeysaan.
Sëñ Muntaxa mi sagal na la.
Sët wi ni roog doom moo soññu saay doom ëllëg ki lay doon na doon kii le. Waaw waaw.
Murit bi raw na.
Ndeysaan.
Sëñ Muntaxa mi sagal na la.
Yaa dolli ngëm yi, yeesal xam-xam yi, am Yàlla moo wóor may nga nu lee.
Ak cant war na.
Waaw waaw.
Murit bi raw na.
Ndeysaan.
Sëñ Muntaxa mi sagal na la.
Yaa jëm fa kooke di yóbbe ñoo ngi nu yërëm Mbàkke jajjinoo.
Waaw waaw.
Murid bi raw nga.
Ndeysaan.
Sëñ Muntaxa mi sagal na la.
Yaa fees ci xol yi, saf kër yi ngir yi, yaa taru toogaay uuf ñépp yiir.
Ak cant war na.
Waaw waaw.
Murid bi raw nga. Sëñ Muntaxa.
Balaa nga naan naam ne fa, mbokku département de Mbacké, mbokku commune de Touba, Serigne Modou Mbacké Bara Dolly ngoog, jàmbaari Serigne Touba ji, jàmbaari son excellence président de la République, l'homme qu'il faut dans le département de Mbacké, l'homme digne, honnête, engagé derrière le président de la République, monsieur Macky Sall. Serigne Modou Mbacké Bara Dolly, l'homme social. Serigne Modou Mbacké Bara Dolly ki nga xam ne lu dul département de Mbacké ñoru ko. Serigne Modou Mbacké Bara Dolly ki nga xam ne lu dul ndamu son excellence président de la République ñoru ko. Serigne Modou Mbacké Bara Dolly ki nga xam ne développement moo ko ñor. Serigne Modou Mbacké Bara Dolly ki nga xam ne jeunesse bi rek ñoo ko ñor, ki nga xam ne mësul jóg di def ay multi action sociale ci département bu Mbacké, di tàllal loxo góor, jigéen, mag ak ndaw ci élection législative yi ñu jëm, mu war a nekk le 31 juillet 2022, ngir jox son excellence président de la République, monsieur Macky Sall, une majorité renouvelée à l'Assemblée nationale. Kon nag mbokku département de Mbacké, mbokku commune de Touba ak li ko wër, jóg leen taxaw tem, ñu bennoo jëli ndam li, ànd ko ak Serigne Modou Mbacké Bara Dolly, l'homme social, l'homme digne, l'homme engagé, l'homme honnête, ki nga xam ne lépp lu dul développement rek ñoru ko, ki nga xam ne mooy jàppale jigéen yi ci financement bi, di jàppale ndaw ñi ci financement yi. Kon nag na ñëpp jóg taxaw temm pour une majorité renouvelée à l'Assemblée nationale. Mbokku département de Mbacké, mbokku commune de Touba ak li ko wër, bu ñu jaawalee ki koy jéem ak ki ko man duñu benn. Tout derrière son excellence président de la République pour une majorité renouvelée à l'Assemblée nationale. Bennoo wuti ndam li ak Serigne Modou Mbacké Bara Dolly.
Yaa di